Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ñu sant suñ Boroom tabaraka wa taala ci tawfiq yi ñu defal ci weer wi ñu nekk ci di ko woor, ñaan mu dolli nu tawfiq ba ñu mën koo eggale ci anam ga gën a mat te mu nangul nu ko. Niñ ko doon waxe ci bind yi weesu, wane ne suñu diine dañ ko war a nafaraat, natt ko ci Alquranul Karim. Loolu bokk na ci ni ñuy dundalaate weer wi ànd ak Alquran. Li jiitu ci suñu diine nag mooy suñu ngëm. Ci dars bi weesu, suñu Boroom tabaraka wa taala tudd na ay melokaan yoo xam ne daa wax ne ñi gëm dëgg, seen ngëm wér, melokaan yooyu day nekk ci ñoom. Ba tey ci Suratul Anfal, ci aaya 74, mu waxaat ne: wallazina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillah wallazina aawaw wa nasaru ulaika humul muminuuna xaqa lahum maxfiratun wa risqun karim. Suñ Boroom wax ne ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, te ngëm Yàlla ga buñ ca naree am xat-xat bu duñ ko mën a dund, ñu gàddaay jóge ca barab bañ leen di xatale. Ndax kat li ma tee dund sama diine mooy fi ma nekkoon ñoo ma mayul jàmm, loolu du aw lay. Borom baa ngi koy wax: inna allazina tawaffahum almalaikatu zalimi anfusihim qaalu fima kuntum qaalu kunna mustadafina fi l ard. Mu ne ñi nga xam ne bu leen malaaka yi di jël si ñuy faatu, dañ leen di fekk ñu tooñ seen bopp, mooy nekkuñu ci lañ waroon a nekk, ci wéetal Yàlla ak di ko jaamu. Malaaka yi dañ leen di laaj ne: waaw, yéen ci lu ngeen nekkoon? Fii ma kuntum? Ñu ne ñun day dañ noo néewaloon doole ci kaw suuf fi ñu nekkoon, dañ noo mayul woon nu dund fi diine ni ko Yàlla diglee. La nit ñi nekk rek ca lañ ñu doon forcé ñu di ca nekk. Lu ñu leen di tontu: alam takun ardullahi waasiatan fa tuhaajiru fiha. Moo ndax suufu si Yàlla si nekkul lu yaatu ngeen gàddaay dem feneen fu ngeen mën a dunde seen diine? Moo tax kon gàddaay dafa doon ci li nga xam ne dafa bokk ci li nga xam ne day màndargaal ak ngëm Yàlla, ndax kuy gàddaay da nga fa bàyyi yu bari, da nga fa bàyyi sa alal, da nga fa bàyyi say dëkkuwaay, da nga fa bàyyi itam say bokk. Yooyu yëpp nag ngëm Yàlla gu wér mooy tax nit ki mën koo def. Moo tax Borom ne kon wallazina amanu wa haajaru. Gàddaay itam léeg-léeg du nekk sax nga tuxal sa jëmm, du tee ca barab ba nga nekkoon ngay nekk, waaye nag nga gàddaay la nit ña nekk, la nit ña nekk ci ay biddaa, nekk ko ci lu wuuteeg li Borom bi tabaraka wa taala digle, nga bàyyi loola di jéem a dund li Borom bi tabaraka wa taala yoonal ci diine ji. Loola nag ku ko def ci biiru nit, faaw nit ñoo ne dinañ la xatal, ndax nit ñi bëgguñu ku nekk ci seen biir ba noppi wuuteeg ñoom ca la ñuy def. Waaye loolu itam dana nekk gàddaay. Bu fekkee mën naa wuuteeg ñoom ba noppi dékku lañ koy teg ci ay coono ak lañ koy teg ci ay xatal, loolu itam tuyaaba ju rëy lay doon. Borom bi ne wa jaahadu, kon ñaari melokaan ngoog, dañuy gëm waaye Dañuy gàddaay su fekkee mënuñoo dund seen diine na mu ware. Waaye wa jaahadu fi sabilillah, dañuy jihaad nag ci yoonu Yàlla. Jihaad nag mooy li nga am lépp nga def ko ci yoonu Yàlla. Tekkiwul rek xeex, xeex ci la bokk waaye moo ca mujj. Waaye jihaad ci sa am-am, jihaad ci sa man-man, jihaad ci sa xam-xam, loolu lépp nga def ko fi sabilillah, muy luy jëmale diine ji kanam. Borom bi ne wallazina aawaw wa nasaru, ak ñi nga xam ne sax ñoom gàddaayuñu, fañ nekk am nañ fa jàmm, waaye bu ku gàddaay ñëwee, ndax ku gàddaay ñëw fi barab nga xam ne doxandéem nga fa, amagoo fa dara, laaj nga ku la fat, ku la yaatal. Moo tax man wallazina aawaw mooy ñi nga xam ne dañuy fat, dañuy dalal ki bàyyi alalam, bàyyi bokkam, bàyyi dëkkuwaayam, seet fu mu yaakaar ne ay mbokki jullitam ña nga fa, mu fekki leen. Ñooña itam bokk na ci liy dëggal seenu ngëm Yàlla, ñu dalal ko. Waaye bu ñu yem ci dalal ko, waaye dañ koy dimbali. Wa nasaru, wa nasaru, bu ñàkkee ñu bokk ak ñoom la ñu am, bu amul fu mu dëkk ñu dalal ko, yaatal ko, mbokkoo ko. Kon jullit ñi noonu lañu war a mel. Ñi ñu xatal nañu jóge fañ leen xatale, waaye ña ñu fekk itam nañu leen yaatal, la ñu am lu mu néew néew nañ ko bokk ak ñoom. Loolu la mu waa Lansaar defoon ba waa Makka yi gàddaayee Makka, mënuñu faa dund seen diine, ñu xatal leen lool, di leen tegi coono. Ñu ñëw Madina fekk fa seen mbokki jullit, ñooñu ñooy waa Lansaar, mooy wala si na aawa wa nasaru, ñu fat leen waaye dimbali leen. Borom bi ne ñii ulaayika humul muminuuna xaqa, ñi gàddaay ngir rawale seen diine ak ñañu fekk si ñu yaatal leen, ñii ñoo gëm Yàlla dëgg. Lahum maxfiratun wa rizqun karim, ñooñu day danañ am ak njëggal fa suñu borom tabaraka wa taala, ak wërsëg woo xam ne wu tedd la, te mooy aljanna. Kon foofu borom bi tuddaat na fi juróomi melokaan yoo xam ne melokaan yi ngëm Yàlla la. Kon kenn ku ne danga ciy natt sa bopp ci melokaan yi borom bi di wane ne ñii ñoo gëm Yàlla dëgg, nga jéem melokaan yooyu nekk ci yow ba nga mën a yóbbaale sa ngëm Yàlla gi nga xam ne moo lay musal bu ëllëgee, moo lay boole ci ñiy taxe. Yal na ko borom bi tabaraka wa taala defal. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.